Bilan, maanaam daal di waxtaan 2 at yi nga xam ni def na ko fële ca primature pour rek wax ak Sénégalais yi liggéey bi nga xam ni def na ko fële ca primature. Alors yow it, réaction premier ministre, nan nga ko jàngate ak attente yi lan lay doon par rapport ak sortie bi nga xam ne annoncé na ko?
Bon, premièrement, man ñi naan Ousmane daa tontu diw, Ousmane dafa tontu, Ousmane dafa tontu. Ki war a tontu tontu na démb. Cheikh Bara Ndiaye tontu na. Cheikh Bara tontu na. Ousmane ba muy wax dafa wax ak jeunesse am. Man am na lu ma neex lu Ousmane wax waa JPS démb. Nee na leen bu leen dugg ci guerre de classement. Man la dañ maa war a jox. Ousmane buy wax ak xale yi, da ngay sentir ne daa mel ni papa buy waxal doomam. Politicien ni Ousmane Sonko di waxee ak jeunes yi nii, politicien daanut waxee ak moom ñoom nii. Xam nga politicien lan moo nekkoon discours am? Jàppale ma, su ma faloo jox la. Dégg nga ma? Politicien da daan wax ay ndawam: jàppale leen ma, su ma faloo jox la. Am na fii ñu fi toogoon ne bu ñu faloo, yéen ñëpp vous aurez vos terrains.
Oui, dégg nañ ko fi.
Waaw, yéen ñëpp vous allez avoir vos terrains. Politicien noonu la doon def. Waaye ku toog ak ay ndawam ne bu leen yàkkamti. Bu leen fi nekk naan jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma. Bu leen dugg ci géem boobu. Ay xale ngeen. Mu ne nag ambition ku ne mën na koo am. Waaye wutin rafet na, wutin war rafet.
Wutin rafet.
Vous êtes encore jeune. Nekk leen ci te bu leen kenn dugal ci ay guerre de placement. Ça j'ai bien aimé. Beneen mbir tamit, Ousmane wax na ak ñoom démb encore, nee na leen: xeebuma benn comité wala xeebuma benn mbootaay ci biir Pastef. Mais waa JPS, Heure bu ma sentiree ne ñu ngi sama ginnaaw, sama xel dal.
JPS.
Bés bu ma demee ba sentiree ne JPS abandonné nañ ma, man mën naa nag dem Ziguinchor uti tool, parce que xam naa ne mission ba compromettre nañu ko. Mais fekk bu ma gëstoo sama ginnaaw, lim na ci sax ba lim Jean Michel Sène, lim keneen ak keneen ak keneen, Ngagne Demba Touré ak yooyu. Ne heure bu ma sentiree ne vous êtes derrière moi, sama xel dal na. Moo tax jeunes yi nañu takk ba mu dëgër. Ñii ngeen di gis fii. Abdourahmane Diouf nee na bi muy nekk ministre 54 ans la am. 54 ans. Jean Michel Sène mën na nekk ministre à l'âge de 35 ans wala 36 ans. Lu leer laa la wax. Ndaw ñii ni leen ñii def ni Ousmane Sonko def ay ndawam mësta am ci politicien. Ku ci jëloonub ndaw jox ko poste, événement lay doon ci biir réew mi. Laajal ñoom Bara Gaye ba ñuy faloog ñooñu. Waaye fii rek Ousmane Sonko la falu jox poste jeune. Mel ni formalité. Ay Ngagne Demba Touré ngay dégg fii, ay Jean Michel Sène fële, ay lii, ay booy yu ndaw, ay Amadou Youk. Xaw ma ay Biram Oloba, ay xale yu ndaw. Ma ba baalu sax man mi leen wax booy. Ay xale yu ndaw, xale falu ci réew mi. Formalité la léegi. Ousmane Sonko liggéey loolu. Wóolu na ndaw yi mu àndal. Ndaw yooyu nag moom xam leen ne li Ousmane di xeex nii du pour moom. Wallahi du pour moom. Ousmane bu ko neexoon dem toog këram. Li ñu ko def ci politique, li ñu ko def ci politique, ku ñu ko defoon gedd nga. Barke alxuraani karim. Alaaji, say nitu bopp, say nitu biir di la jëpp. Man Ousmane dara mënoon naa yomb comme ñoom ñu jël seen yoonu bopp ba pare assumer. Loolu mënoon naa yomb de. Jël seen yoonu bopp, assumer, dem.
Assumer ko.
Mais duñu ko def. Xoolal, ku ci jël yoonu boppam day diaboliser Ousmane. Barke alxuraani karim. Kenn mësta gis lu mel nii ci àdduna. Alaaji, musumaa gis lii lu mel nii ci àdduna, musuma koo gis. Nit ku la jox nguur ci 10 jours, nga taxaw ne kii boppam dong nga ko ñor. Waa Alaaji, loolu est-ce que xelu na? Waa loolu est-ce que dignité personne lii dara mën na koo jël ci àdduna? Mais Ousmane mi def loolu, choc wu rëy wu mel noonu. Nit fàtte boppam, fàtte nangam, nga ñëw toog ne ko Ousmane mësta gëm Messie. Le messianisme, Ousmane mosu koo gëm, te yow ñàkk a gëm messianisme moo la fi teg. Ousmane bu gëmoon messianisme doo fi ne. Ousmane def loolu. Ousmane, alaaji, jëf mooy nattukaayu dëgg. Jëf.
Mooy nattukaayu dëgg. Ndax li Jomaay dëgg yi Jomaay di wax, ndax Ousmane jëf na ko. Ousmane messianisme nanguwuma ko. Waxu ko de, daf koo jëf nit ñi di gis. Daf koo jëf nit ñi di gis, ñu xam ne kii nekkut ci ay messianisme. Yéen ñëpp ku ci ne jox na la dara. Yéen ñëpp, te bu ko neexoon lépp concentré ko ci moom. Pour nga gis ku sant Sonko ci nguur gi sax problème la. Sonko pour nga gis ku ko ci sant problème la. Kebe pour nga gis ku ko sant ci nguur gi problème la. Nanu ma baal nag li may tudd ay sant. Mais ñàkk personnifié yëf yi moo leen fi teg yéen ñëpp. Ousmane bu personnifié woon yëf yi, wallaay di ngeen gis ñu bokk ci yenn dëkk wala ñu dëkk fenn ñu bare lool. Ñu saf sàpp primature. Rakk Ousmane Sonko yow xam nga ko. Xam nga benn wala Ousmane yow am na ñu bokkal ndey wala am na ñu bokkal baay. Xam nga leen. Yow kër ñoom Jomaay fu mu toll nii am na ku la fa ump. Xam nga leen ñoom ñëpp. Xam nga ba xam Jomaay ñi mu bokkaloon classe. Waaye yow xam nga kenn ci entourage Ousmane Sonko. Ana ay rakkam moom? Ana ay magam? Ana ay nijaayam? Bu weesoo Jibi Gueye Ndiaye. Ana ay bàjjanam? Ana ay maamam? Ana ay xaritu yaayam? Ana ay xaritam moom? Ana ñi mu bokkaloon classe?
Bokkoon classe.
Ana ñooñu ñëpp? Ousmane bu personnifié woon yëf yi ñooñu ñëpp ku ne amul loo mos. Waaye yéen ñi nga xamante ne ana Mor Sarr? Cheikh Bara Ndiaye waxuñ ñi ne bureau ba Jean Collin nekkoon moom la Mor Sarr ne. Yow nga jël sa xarit, jël sa xaritu xarit, jël sa mag, sa rak, sa nijaay, sa tonton, ba pare ne Ousmane a personnifié. Sa fondation, say jabar yor fondation, ngeen ne Ousmane a personnifié. Lu alaaj lii métti na ci xol. Man su ngeen ma bàyyi woon kese dem garaawul, mais bàyyi ma ba pare di ma jéem a diaboliser, bàyyi ma ba pare bëgg nit ñi bàyyiwaale ma ànd ak yéen, bàyyi ma. Bàyyi ma ba pare bëgg yàqaale sama der ba nit ñi xeeb ma. Te pourtant lépp lu ma mën defal naa leen ko. Alaaji lii lan la?
Doy na war de. Doo comprendre sax.
Ay waay bu leen koy bàyyi, bàyyi leen ko. Bàyyi leen ko. Bu ngeen koy wor, wor leen ko. Bu ngeen koy trahir, trahir. Da ngeen di dem ba histoire bi mu jëf moom. Muy dund ngeen di soppi histoire bi Ousmane Sonko di dund. Dëkk cité Kër Góor gi wala dëkk Petit Palais. Ousmane Sonko di dund. Jël ab rakkam fal ko jox ko nguur. Rakk ba toog ne fekk maa ngi am confiance ci moom, mu ngi toog sama wet. Bu ma demee ba amatuma confiance ci moom ba ko. Te démb lan la? Bu ma politique naroon a booleeg moom ma ba politique. Alaaj lii lan la?
Loolu doon wax de.
Allah!
Pare.
Laa xawla wala quwwata illa billah. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Laa ilaha illallah. Wërërërërër. Laa ilaha illallah. Alaaji wa alaaji Ousmane Sonko mi def histoire bi. Ousmane a ngi dund. Ousmane deewul, yàlla na yéex. Ousmane a ngi dund. Def lii yëpp. Defal leen teraanga bi yëpp. Alaaji ngeen taxaw ne ko yow sa bopp dong la ñor. Ndeysaan. Démb nga ne man politique bu ma naroon a booleeg Ousmane Sonko ma bàyyi politique. Barki démb nga taxaw ne fekk maa ngi am confiance ci moom mu ngi toog, bu ma demee ba amatuma confiance. Alaaji ay waay Basiiru, lan moo war a dox sa digganteeg Ousmane ba dootoo am confiance ci moom? Basiiru Diomaye Faye, nit koo taxaw ne yow trait de caractère yi nga yor yi ci gën a bari moo ko def ci yow. Yow nga ne lu bare moo la ko jàngal.
Lu bare moo la ko xamal, moo la dugal ci politique, moo xëcc sa loxo dugal la biir Pastef. Ba ngay ñëw impôt et domaine, dangaa fekk ñu koy woowee Sonko, ndax c'est la marque des grands hommes. Si Bassirou Diomaye Faye, yow laa xam man nu ñuy, yaa tax ma xam nu ñuy xàmmee grands hommes. Yaa tax ma seetlu ne Mandela santam lañ koy woowee. Yaa tax ma seetlu ne Obama santam lañ koy woowee. Yaa tax ma seetlu ne nit ñu màgg yépp ñi ci gën a bari buñ leen di woo seen sant lañ leen di woowee, ndax yaa personnifié woon la sant Ousmane Sonko bi. Silla santam la nu koy woowee. Nga jël sa doom tuddee Ousmane Sonko, nga jël sa doom tuddee Khady Ngom. Kooku ngeen dox ba ne àdduna dara mën naa dox seen diggante ba yow dootoo am confiance ci moom. Bassirou Diomaye Faye, laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Haa, Bassirou, lan moo mën a dox sa digganteeg Ousmane ba nga ñàkk confiance ci moom? Nit ku ngeen toog créé parti ne kii alaaji caractère yi mu am, jikko ji mu yor, moom rekk moo ñu doy pour jiite sunu parti. Mu leer la ne kii du sàcc, yow leer la ne Ousmane Sonko, parce que yow yaa ñu ko wax, la relation de Ousmane Sonko envers l'argent, diggante Ousmane nu mu maanoo ci alal, Ousmane ni mu maanoo ci xaalis. Ousmane du sàcc, yow yaa ñu ko wax. Ousmane du jël lu mu moomul, Ousmane du lekk deniers publics. Leer na la ne primature Ousmane Sonko bu fa demoon 450 ans du fa lekk dërëm. Ousmane du encourager luubal. Yow yaa ñu Ousmane ku lucide la, yow yaa ñu ko wax. Yow yaa ñu ne Ousmane balaa ngay xam ne nit ku lucide la, situation dépassé leen. Bés bu leen situation dépassé, heure boo ñëwaatee di nga gis ne analyse bu lucide lay analyser situation bi. Yooyu yëpp nga toog ngeen falu 2 at, nga ne àdduna mën naa dox yow ba nga ñàkk confiance ci kooku. Te kooku barki Dembo Njaay, yow nga taxaw ne bu dee politique nar na maa boole ak moom, ma bàyyi politique. Kooku defal la lépp. Waa alaaji, boo koy bàyyi sax ba ko buy ber sa yoonu bopp beral. Waa Pastef nag, wallaahi bureau politique bi laay wax, ñii bu ngeen leen bàyyee seen biir ñu tas seen parti bi. Yéen a ngi toog nag di seetaan. Wallaahi soit dañuy ànd ak yéen, soit ñi dootuñu ànd ak yéen. Du ngeen toog di seetaan ñu ne dañuy xaar mu dàq ko bi, dañuy xaar mu dàq ko primature, te léegi mu dàq ko, loolu moom leer na. Mais yéen it bu leen xaar ñooñu tas seen parti bi. Règlement wu parti bi li mu nangu, ñi ko nanguwut génnee leen biir parti bi, mu leer naññ. Mais waru leen nangu ay nit nekk ci biir parti bi di lëbëje parti bi. Soit Ousmane Sonko moo incarné projet biir Pastef, soit incarné wu ko. Mais keneen ku nekk di remettre en question la présidence de Ousmane Sonko dans votre parti, te Ousmane Sonko nekk le président du parti, ku demati ba nanguwul moom présidence bi Ousmane Sonko def di ko diiru mangu, génnee leen ko parti bi. Loolooy dëgg. Ay baro yi bëgg a créer crise ci parti bi, ngeen leen di tontu ci ay post Facebook, du loolu. Na bureau politique bi jóg taxaw ne leen parti bi ngeen bëgg a créer crise, génn leen ci, ndax parti bi amul crise, parce que ñu ngi créer crise ci seen biir parti bi. Soit ngeen dàq leen ci biir parti bi wala ngeen remettre leen à l'ordre. Lii mooy dëgg. Waaye alaaji Ousmane Sonko wax na démb, li mu wax nag man dalal na sama xel. Moom mooy ñii ngeen di gis ñu ne danoo kii parti bi, bés dina daw ba ñu, bés dina dem ba ñu dawaat dellu si ne dañuy réclamer waat seen place. Waaye daal alaaji, man daal métti na ma. Man li ma métti mooy bàyyi ko garaawul, jëlal sa yoonu bopp garaawul, demal garaawul, assumel, mais bul taxaw ci kanamu sénégalais yëpp ne Ousmane mi ma defal lii yëpp ku ne ndekete yow Ousmane nit ku bon la, Ousmane baaxutoon, Ousmane musut gëm Messi. Waaw, Ousmane a ko wax laa xawma, le Sénégal n'a pas besoin de Messi mais d'une masse critique consciente des enjeux. Waa léegi alaaji, d'une masse critique, le Sénégal n'a pas besoin de Messi. Moom mooy xam nga lan, Jomaay bu leen jël waxi Ousmane jooju pervertir ko.
Sortir ko de son contexte. Xam nga lan moo fan la ñu bëgg a wax jëg yóbbu wax ji? Moom mooy Ousmane Sonko moom moo waxoon ne man sama bopp ñoruma, man daal man duma parti bi, man duma parti bi, man tekkiwuma dara ci parti bi, man ku parti bi ku nekk mën na fee nekk lu ne, man je représente absolument rien dans le parti. Foofu lañ bëgg yóbbu wax ji, alors que c'est pas ça. Xam nga lan la Ousmane wax? Ousmane Sonko dafa ne man ak lu ma mënti mel, loolu la wax ji di tekki. Phrase baa ngi, jox ma ko ma tekkil ko nit ñi, nit ñëpp dégg, parce que bii ju xaar ma yónnee la ko, parce que nit ñi dañuy réer. Man maa leen di tekki lan la Ousmane wax fii, parce que dafa mel ni man sax Ousmane maa koy gën a comprendre léegi ay parole am. Waaw, bi ju dugalal loolu. Ousmane mu ne le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros, mais d'une masse critique de citoyens conscients des enjeux. Léegi ñëwal ñu dem près li ci Jomaay yokk moom amatul sens léegi, mën nañ ko cee génnee ndànk tegee nële. Waaw, ndax ba ñun sax ñoo xeluwul, ndax Jomaay nee na mottali la fi nekkee woon, moo tax mu bëggoon a mottali lii. Lii mat na, bu ci kenn mottaleeti lenn, saf na ba noppi, bu kenn sàppali. Waa déglul: le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros. Xam nga lan moo tax mu wax loolu? Lan la ñu tàmmee héros yi? Ñoom Superman, ñoom Batman, ñoom Spiderman, ñoom Zorro. Mooy benn nit boo xam ne day ñëw di rey ñii, di kii wala di sauver ñii, di naaw, di faraj, di kii. Loolooy héros. Xam nga lan mooy messie? Ab yenant dootut wàccate. Am na ku ko jël ne Messi bu Barcelone wala bu Inter Miami, waaye du Messi boobu. Messi Yàlla moom pare na ci. Nee nañu ab yonant dootut wàcc ci kaw suuf, dakk na. Loolu buñ ci d'accordee mu tegee nële, mooy sax bu ko Sénégal bëggoon du fi ñëwati. Beneen mbir mooy héros. Comme héros mënut a def, héros mooy ku ñëw nar a def lépp moom kese. Ousmane Sonko ne leen Sénégal soxlawut loolu. Xam nga Sénégal lan la soxla? Comme lii kenn duñu ko defal. Wax ji boo koy tekki, tekki ko ci Yàlla Yàlla bay sa tool. Moom la wax jii di tekki, Yàlla Yàlla bay sa tool. Maanaam man même man su ma ñëwoon bëgg Sénégal, ma jub, def lépp, nekk xolal, am caractère yépp, te sénégalais yi jàppalewuñu ma, du ma atteindre sama mission. Lii la Ousmane Sonko wax. Dafa ne leen man ak caractère yu ma mënti am ci àdduna yépp, boo ko dajale woon jox ma lépp, jox ma caractère yi àdduna yu nit am yépp, nga dëxëñ ko ci man, sénégalais yi ma ñëw ñu croiser seen bras toog di ma seetaan, du ma mën dara. Moo tax mu ne d'une masse critique. Xam nga masse critique boobu fan nga koy yóbbuwaat, alaaj? Mooy génn ci waxi mboosóor gi, ak tamit génn ci fal nit ba pare toog di ko seetaan. Après mu ne bu masse critique boobu amee, nga xamante ne léegi nit ñi dañuy conscient di gëstu pétrole bi, parce que duñu boo bu nekkee masse bi dafa critique, pétrole bi du ñu toog ñu ciy seetaan di def lu leen neex, zircon bi naka noonu. Mais nag conscient des enjeux, quand on est conscient des enjeux, xam nañ lan la ñu war a waxtaanee, xam nañu lan la ñu war a waxtaanee, xam nañ kan la ñu war a jox bopp, xam nañu naka la ñu war a voter, xam nañu nangam. Mais Ousmane wax ji waxu ci waxu gëmul personnification. Ousmane gëmul loolu, gëm na ko. Mais bu ñu amee masse critique, kan moo leen di guider? Xam nga bu ñu amoon une masse critique, Alaaji, mbooloo moo gis am na njiit. Ñoom nag njiitu Ousmane googu lañ ko bëgg a nangul, bëgg a bañ a nangul, ba tax ñu jël waxam ji bëgg koo dóoraat ci kawam. Xam nga lii métti na, jël sa pensée bopp, sa pensée bopp di la ko xeexee yow. Te Jomaay moo la gën a xam ne Ousmane bi muy wax lii xam na li Ousmane di wax. Prêt à agir bi lu ko ci dugaloon, xam na bu baax li xew. Moo tax taar fakàll la émission jom mi daal laa def tey. Salaamaaleykum.
Am na solo. Kon ba ëllëg bu neexee suñu borom.
Ba suba bu soobee suñu borom. Maam Absa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gàmmu, maa ngi lay nuyu. Alaaj, ñun ay góor lanu.
Lu xew? Damaa fay lii.
Non, bi feuille blanche bi. Delloowaat ma.
Binduma ci dara de. Alaaji, ay gor lanu. Man damaa jummi, man damaa jummi.
Doo comprendre.
Damaa jummi. Man bañuma nit bañ Sonko wala bu toog ba ci yàgg xam ne Sonko mii ànd ak moom arrangé tu la. Boobu nag buubal say kaye ak say bic ak say yooyu nga dem. Waaw, mais Jomaay tamit na moytu ñoom Mimi Touré yii. Alaaji, ils sont dans l'adversité politique. Ay ñoom Abdourahmane Diouf yii, ñoom ils sont dans l'adversité politique. Ñoom seen devant seen adversaire politique, tous les armes sont bons. Ñoom amuñu demal ma ñëw, amuñ ci muskila. Parce que ñoom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du seen référence ci politique. Waaye ñoom ñële, Ousmane Sonko Seydina Muhammad ay référence am. Waaye ñoom Jomaay ci politique, Ousmane Sonko mooy seen référence. Ousmane Sonko mooy seen référence. Mais boobu nag fekk na yoruñu dara. Mooy waa Pastef, yéen a ngi xaar ñu dàq ko primature, waaye man it maa ngi xaar ngeen dàq ñii ci seen parti bi. Génnee leen leen seen génnee leen leen ci seen parti bi balaa ñu yàq seen parti bi, parce que mënu leen nekk ci seen parti bi. Ñu ne parti baa ngay dox, waa JPS a ngay def seen activité, waa Mujib, waa Mojab, waa Moncap, ñëpp a ngi def seen activité. Am ñu toog ci biir parti bi ne par force parti bi dafa am crise, ngeen bàyyi leen ci biir parti bi. Bu dee ñoom dañoo gëm ne parti bi dafa am crise, génnee leen leen ci parti bi, ñu dem wuri beneen parti bu amul crise, ñu toog fa. Du dëgg? Léegi alaaj, ñun ay gor lanu. Man gor laa, barke Serigne Touba. Deret tooñ na ma. Am na yenn yoo xam ne munuma ko, munuma koo seetaan, bëgguma ko. Ousmane, ku ko bëgg a bàyyi ba ko, waaye bu ko jaxaseeg askan wi, bu ko diaboliser, bu leen wax ne Ousmane ni lii la bëgg te fekk sax leer na leen ne loolu xam ngeen ne li ngeen di wax amul. Dafa bëgg personnifier yëf yi, te ñàkk gi mu ñàkk personnifier yëf yi moo leen fi teg yéen. Ousmane bu personnifier woon yëf yi, du ngeen dégg président. Bu personnifier woon yëf yi, du ngeen dégg ministre. Bu personnifier woon yëf yi, du ngeen dégg DG, du ngeen dégg député, du ngeen dégg PCA. Yéen ñëpp ku ne jox na leen lu ne. Taxaw nag ne li ma askan wi sant kenn du ko yàq. Ngeen xam ne loolu arrangé wu leen, parce que bëgg ngeen a nguuru, bëgg ngeen a mos, bëgg ngeen a noos. Ngeen na xaar leen ñu génnee ko ci sunu biir. Waaye buñ koy génnee sunu biir, dañuy fexe ba askan wi yaakaar ne Ousmane Sonko baaxul. Ay waay Ousmane, muñal, muñ la nañ la. Muñal, muñ la nañ la. Ku ne ci ñoom ji nga leen teraanga, waaye xeeb nañu teraanga yi. Te teraanga nag ku ko xeeb naroo koo fay. Waaye ñun de Ousmane, la nga ñu defal xeebuñu ko, te incha Allah dinañ la ko fay ba mu mat sëkk. Fay gi nag du dara lu du 2029 président de la République bu soobee suñu borom. Yàlla nañu ko fekkee te tal ko, incha Allahu rabbi. Alaaji Ablaye Sylla, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Adame Adja Debbo Gueye.